Li mu def ci famem bii, fexe ba ñu xam famem, fexe ba ñu respecté famem, fexe ba famem bokk ci réew mi. Papa Thione ñun mënuñu koo fay. Di ko ñaanal ginnaawam gii, lépp lu mu bàyyi ci ginnaawam rek, Yàlla na ci Yàlla teg loxo, Yàlla na rafet, Yàlla na lépp barkeel.
Lii mënul ñàkk, ndax bu yàggul rek dem na ay dëj yu bari moom, yu baree baree bari, dëgg Yàlla. Kon tey jii bu ñëwee fii mu dajale ñu fi, dañ ko war a ñaanal, xalaat suñu bopp nag.
Ñëpp ñoo ko ñaax, ñëpp ku ci nekk mën nga ko jaale sa morom. Sénégalais nag gis nañ niñ ko taxawoo, waaw, armée yi ni mu meloon, morgue ba kenn xaju fa woon. Léegi nag li ñu xam que ni moo lañ ko deseel muy ku ci nekk ci waxtu yu juróom, waxtu boo julli rek na mel ni Papa Thione léegi la fi jógee, nga koy fasaale, waaw, ci xulwa yi, ci bépp dog bu waay xam rek te mën ko. Ñu ngi ñaan chaque jour ci waxtu wu ne mu koy ñaanal Papa Thione fa mu tëdd, Yàlla seral ay yaxam, waaw, Yàlla na ko sëñ Bamba teeru.
Mbooloo mi guddi nabi ngoog, ku yëkkati sa ñaari loxo ñu màggal guddi nabi, Yàlla ko fekk
يا رسول الله ليلة
Aji dem ji.
Nit ñi nag soo melee noonu ñu wutal la
daana wax fi yóbbu Seydina Mohamed, yóbbu Serigne Touba, yóbbu Cheikh Siraj Malick, du fi bàyyi kenn. Kon nanu muñ, xam ne Yàllaa ko bindi woon, Yàllaa ko delluwaat.
Metti na lool, waaye Yàlla may nañu xolu muñ. Ndax Papa Thione moom suñu papa la woon, papa ju baax, ku ñàkk ki ñaan, waaw, ku bëgg ay njabootam, ku bëgg ay doomam.
Wala ñoo joxe
Doom yëpp ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe.
Bu julli jotee ba ne allahu akbar, Papa Thione jaamam jeex na. Tànk néewul asalaamaaleykum sëlmal, jaamam jeex na, ñëpp ay julli. Kër Papa Thione kay booy bañ a julli bu fa dem, booy bañ a julli bul dem kër Papa Thione.
Ñi ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp.
Àdduna bi yëpp ñàkk na, Waaye Sénégal ñàkk na, waaye Pikine it ñàkk nañu. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla bu ko Yàlla toppee benn rëcc-rëcc.
Di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm.
Yonent bi nga xam ni Taamu woon na di ko way, Yàlla na ko Yàlla wonaleeg yonent bi sallallahu
Di fàttali mbooloo.
Thione Seck ku ko ñàkk te boo dee jàmbur sax di nga ko jooy, waxuma bu sësee ci yow rek ñu bokk benn biir bu ñu tëdd, ma topp ci moom ñàcc, dafa metti torop. Mais nag muñ loo naa ko Yàlla. Dama ko gëj a gis, téléphone rek la ñuy wax ma ak moom. Ñàkk a gis googu ma ko ñàkk a gis nag, li ma gën a metti ci la bokk. Mais damay sant Yàlla rek, damay sant Yàlla rek. Maa ngi jégglu nag, maa ngi jégglu ñëpp, ndax lii ma def nii waruma ko def, mais sama xol moo fees, sama xol moo fees. Ku dul may sa bopp loo am jëlal. Thione mooy ki nga xam ne moo nekkoon soutien famille am, ni mu koy defalee jàmbur ñi noonu la ko doon defalee ay mbokkam. Man bi may ànd ak moom ci ensemble bi ñuy woy, boobu ay xale yu ndaw lañu, mu teg ma ca kaw. Ni ma ko waxee bërki démb rek, lu mu mës a yor may na ma ko, lu mu mës a xam wax na ma ko, ku mu mës a xam ci ku baax nee na ko sama rakk a ngi nii. Dañ daan taxaw ci kaw seen di woy, ñu may ko ngalam, may ko or, day geesuwaat ne ma am. Te loolu moo nekk am sama yërmande, am fu mu ma teg ba ma xam ko. Thione dafa amoon fu mu ma teg, rus ma, ma rus ko, ñu ñaar ñëpp ñu rusante, ku ci nekk booy wax ak sa morom doo siggi xool ko. Thione lu mu mas a woy rek téere la, te lépp lu mu mas a woy rek sentir naa ko, dugg na ci sama biir deret. Ndax woy bu mu mas a woy rek boo ko seetee ba ca biir di nga xam ne lii li mu doon wax naan woy bu yeetewul, diglewul, tuddatul woy, ay naxaate la. Loolu moo fi nekk. Mais Yàlla daf ma boole woon ak sama borom kër muy Mass Ndiaye, mu woy ko woy wu rëy, muy woy wu ma gën a neex nag ci lim doon woy. Ndax boobu sama borom kër la woy, woy ma ci, woy ci sama aawo, woy ci samay doom. Moo tax woy boobu macha Allah moo ma gënoon a yëngal ci li muy woy. Njaboot gi li may leen di sas rek mooy loo gis am na njiit. Lamine Naar moom la Thione Seck jëkk am ci doom, teg ci Roqay Seck bi mu tuddee magam bi gaañu.
Li ma leen di dénk rek mooy nañu jiital Lamine Naar ñoom ñëpp ak Daba Seck topp ci moom, ndax macha Allah Coon am na Ndeela Waali, am na Awa Cheikh, ñooñu dañoo jiitu ji. Yàlla nañu gisante ca ëttub maam Seydina Mohamed ba. Maa ngi koy ñaan suñu borom di ko dagaan te ragal naa ne dina ma ko may. Di ñaan moomi, maa ngi koy gërëm, Faat Bintu, macha Allah, macha Allah. Koroog dëj bi daf maa kot tëdd ci sama kaw jooy ba sama àddina wëndeelu. Waly Seck tamit noonu, moom it ma koy ñaanal Mariasin may sa biige, yàlla na yéen bi oyof, sama doom jooju, yàlla na yéen bi oyof, ndax xam na li mu bokk ak nit ñi te bëgg na ay mbokkam. Lamine Naar lu mat ñaata at a ngi nii, garab bu ma naan moo ma ko jox, ndax xam nga ñun bu ñu tollee fii dañuy bari ay jàngoro, mais macha Allah ba mu xamee lii sama jàngoro ba léegi dugguma ci pharmacie jënd garab. Bàjjan GP baa ngi ñëw de, waxal garab yi ngay naan, bii mbuusu Papa Thione la, bii man maa ko moom, noonu la sàlloog man. Mariasin may sa biige, yàlla na yéen bi oyof, seen baay bi yàlla na leen dëddoo jàmm te ngeen dese barke bi ak wërsëg bi, te sarax bi yàgg ci seeni loxo, yàgg ci suñuy loxo. Waali nag moom lu ma ko bëgg a wax dama koy xeeb, ndax dañ naan boo bëggee sa baay da ngay bëgg say bàjjan, bëgg say jaam, te loolu la def. Mariasin, yàlla na nga tiim ñëpp te yàlla bu la kenn tiim. Waly Seck, sa xel na dal, ñun ñëpp takk nañu suñu dëgg, ku ci ne yor nga sa kurus di la ñaan yàlla na suñu borom sàmm la, sàmm say mag ak say rakk, yàlla na suñu borom oyofal la yen bi ci barke Seydina Mohamed, barke Kaabatalaay.